Benn simili dal leen ak jàmm ci ñaareelu pàcc bi. Bu leen ni soog dab, ñu ngi leen ñaanal une très bonne journée. Abdoulaye Cissé fekk se nañu laay, ñu ngi lay nuyu.
Fati, ñu ngi lay fay, am mbégte ñu fekkaat la ci jotaay bi. Dalal jàmm yow it.
Plaisir partagé. Abdoulaye Cissé, ci kanam tuuti daañu def jàngat bi. Laata loolu ñu dem ci xabaar yi, Mamadou Fall ak Cheikh Tidiane Diaw lañ ci àndal léegi léegi.
Xibaar yi dañ koy tàmbale fële ci Kédougou ak hôpital bi di Néné Fetcha. Boobu nag daal dañoo jàpp ni na mu meloon jegeetu ko sax, ndaxte bërëb ba dafa délabré ba yenn ci ay lu ci mel ni salle d'accouchement ba sax nee nañu jaan ya ñoo koy xëccoog soxna ya fay matu. Ci loolu ñu teewlu ci reportage Ibrahima Diabakhate.
18 at ginnaaw biñ ko ubbee, établissement de santé bi madame Viviane Wade doon financé mu ngi ci ay jafe-jafe. Ci niveau 1 bi mu nekkoon, tey l'hôpital bu Nénéfécha wàcc na ba ci poste de santé ndax ay jafe-jafe yi mu jànkonteel, rawatina nag ci maternité bi nga xam ne sage-femme bi day séddoo salle d'accouchement bi ak ay jaan.
Loo xamante ne Nénéfécha ñëpp xam nañ ko, jaan kese la. Ñuy def ay accouchement di rombante ay jaan, loo xamante ne moom neexul te wóorul. Bébé baa ngi nii, yaay baa ngi nii, sage-femme baa nga ca biir salle d'accouchement. Mooy jafe-jafe boo xamante ne fekkoon nañ ko fii.
Ci jafe-jafe yooyu bi poste de santé bi jànkonteel, ay torche la sage-femme bi di jëfandiku pour assister jigéen yi bu ñuy mucc.
Accoucher nga war a yokk malade bi, war koo ñaw, nga yore torche. Yow torche lu mën a gis day métti, parce que kooku du ki ngay ñaw, risque la. Benn bés demoon naa ba ne docteur, man ne su ma amatee ëmb taaw dama la koy yónnee, parce que amatu mënuma sax am fi may ñaw, parce que kooku boo ko yokkee da ngaa obligé nga suturer ko. Boo ko suturer, amul lumière suffisamment pour suturer malade boobu, mun nga bàyyi veine mu saigner à l'intérieur. Mun
Li waral situation bi ni mel mooy melokaani hôpital bi.
Garde ay carton ou bien yeneen yëf yu nekk ci logement yi, mais jaan yi su fekkee kenn nekkul foofu, ñun mun neen dugg dëkk foofu. Su fekkee aussi comme léegi ñaax bi bëri na, def leen soofu ñaax, léegi dañuy dem fi nga xam ne dafa set, donc dañuy ñëw. Loolu moo tax jaan yi ñu ngi ñëw. Mais nag dañuy jëm aussi jàppal leen ni am produit comme grésil, ñu def ko pour au moins day dàkk jaan yi.
Laataa ñuy am électricité, personnel poste de santé Nénéfécha bi dañuy jëfandiku ak ay torche pour ñu mën a assister jigéen ñuy mucc xaaji guddi.
Dañuy dem fële ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Foofu nag ndongo ya nekk amicale faculté des sciences et techniques dañoo décréter grève 2 fan. Ñoom nag daal nee nañu outil pédagogique yi, maanaam bërëb ya ñuy jàngee daal jarut ci yoon social bi tamit dafa gàllankoor. Ñu teewlu ci seen porte-parole.
Suba amicale étudiants yi, mooy amicale bi nga xam ne mooy représenté les 15 000 étudiants yi faculté bi, dañoo décréter benn grève bu 48 heures, commencé ko tey. Lan moo waral grève boobu nag? Soo xoolee, dafa am ensemble de problèmes yi nga xam ne am na fii ci fac bi. Problème yooyu yëpp ñu souligner ko, wax ko administration bi, mais administration bi faale wuñu kon, joxul cër étudiants yi faculté bi à travers le représentant. Ñu xool environnement faculté des sciences. Faculté des sciences moo gën a salte ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ce qui n'est pas normal. Suñu étudiant wu licence 3 yi nga xam ne ñoom second semestre la ñu war a ñëw continuer seen décembre la ñu war a ñëw continuer seen second semestre, loolu c'est pas normal, ndax moment boobu bu ñu terminé seen licence, déposer master day tardé wu. Kon donc étudiants yooyu bu ñu amee licence ba pare, dañuy toog une année pour déposer master ci au niveau école privée yeeg institut yi. Beneen bi mooy suñu DUP yi, li ñuy wax les droits d'inscription pédagogique, amicale bi da cee am 10 %, te administration faculté des sciences, à savoir suñu assesseur ak suñu doyen ak suñu CSA, dañoo bañu mettre à la disposition amicale bi xaalis boobu nga xam ne moom mooy DUP yi, pour que amicale bi mën a mener ay activités yi nga xam ni allant dans le sens de bien servir les étudiants de la faculté des sciences. Ci loolu nag amicale bi dem assemblée mardi 13 octobre passé. Mardi 13 octobre passé ñu déposé préavis de grève au niveau de l'administration. Administration bi réagirul, waxul dara. Moo tax tey jii ñu xëy dem directement à l'acte. Mooy benn cours magistral amul biir faculté des sciences, benn TD amu fa, benn TP amu fa jusqu'à nouvel ordre.
Lu toll ci 7000 diplômé yoo xamee ne amuñu liggéey, di ay chiffres yoo xamee ni day wane chômage bi fu mu toll fii ci Sénégal.
Kii di docteur Thierno Thioune, nekk maître de conférence en économie fële ca université, gis ni loolu rek li ko waral mooy formation bi adapté wul ak offre bi. Aminata Mbare Sow ak Thierno Laurent Mendy amal nañ ci reportage.
Ci ay loxoom mu ngi téye ay CV yu bëre, li lépp nag di ay dossiers yoo xam ni seen borom dañ ko déposé di xaar ñu may leen liggéey.
Ñi ñu wàññi ëpp nañ 7000 ñi nga xamante ne ku ci gën a tuuti bac la am. Am na ñu am doctorat sax ñu ci bokk. Léegi association bi ñëpp la boolee, am na ay médecin, am na ñu jàng yoon, am na ay pharmacien, am na ñu jàng ay sciences yëpp, kon ak ñi nga xam ne dañoo jàng ci école de privé, ay ñoom management, ainsi de suite, informatique yooyu yëpp.
Sénégal dëkk boo xam ni depuis un certain temps ñu ngi naan émergence, ñu ngi def ay politique d'emploi, ñu ngi créer institution de promotion de l'emploi des jeunes. Yooyu yëpp bu ñu ko defee nag te ci côté bi ñuy enregistrer taux de chômage yooyu, loolu ay la yéwén dina indi njàqare, dina indi tiitaange. Donc li am solo nag du doon ay guerre chiffre naan man maa am chiffre bu baax bi wala kii moo am chiffre bu bon bi. Jàpp naa ni institution bi toll ne Organisation internationale du travail su génnee chiffre rek da koo sukkandiku ci lu wóor.
Lii nag di ab pàcc rek ci jafe-jafe yi ndongo yi di am bu ñu paree seen jàng. Loole nag mu ngi intervenir ci contexte boo xam ni Sénégal dañ ne taux de chômage bi daf ci élevé, toll na ci 48%.
Jàpp naa ne donc réforme bu ñu doon dem sax ba xóotal ba ci biir mooy système éducatif bi si boppam la ñu war a réformer. Jàpp naa ni am na yoo xam ni jaratul ñu koy def enseignement général, nañ développer li ñu naan l'apprentissage, les métiers. Yooyu bu ñu ko defoon rek entrepreneuriat day gën a mën a dox, daal di nit dootoo xaar ñu lay embaucher, da ngay ñëw di mën a demal sa bopp. Jàpp naa ni joyantel yi, correctif yi foofu moom war nañ ko kii, maanaam apprentissage, wàññi orientation yi ci université yi, dafay école de métier, dafay université de métier. Nit soxlatul def ay bac plus 7 pour am diplôme, mën ngaa def liñ naan bac plus 2 comme ni ñu koy gisee ci pays occidentaux yi.
Emploi yi fi am ci état bi ko joxe yooyu dañ koo politiquer. Soo bokkee ñu jox la, soo bokkul duñ la jox. Financement yi tamit même chose la. Kon yooyu nag, yooyu yëpp soo ko dajalee ak li ñuy woo ci yoon profession libérale, maanaam ay ñoom avocat, ay ñoom huissier, ay ñoom expert, yooyu dafa am nit ñoo xam ne dañ koo téye def ko seen moomeel bopp, nanguñu ko ubbi pour ndaw yi mën cee dugg.
Yves Zale moom jàpp na ni politisation yenn recrutement yi ak financement projet yi donc moo waral xale yi dañuy am jafe-jafe ngir ñu am xëy.
Ñu wax ci politique ak yeneen Serigne Mbaye Thiam jiite Parti socialiste. Loolu nag jur coow, ñenn ñi bokk ci parti ba jàpp ni moom Serigne Mbacké Thiam amul charisme bi ngir diriger parti boobule, waaye professeur bi nekk ca faculté de droit gis ni am na droit laaj boppu Parti socialiste. Ñu teewlu ci reportage Pape Fara Ñing ak Jafara Ba.
Kàddu Serigne Mbaye Thiam yi du waxtu wi lañ ko war a wax te nekkul lu rafet. Loolu la góor gi siis daal di jàpp. Moom maire bu yéen nee na ministre bu yor wàllu ndox mi nekkul profil bi nga xam ne moom moo war a jiite lii di Parti socialiste.
Bu fekkee yow da ngay wax fépp ne maa jëkk a jël kàddu dem rajo télévision ne Aminata Mbengue moo war a wuutu Ousmane Tanor Dieng, si man ni ma gisee, bu fekkee dafa am ku koy teg pression nekk organiser élection congrès coûte que coûte, warul nekk yow. Pour nekk leader wala nga am leadership, nekk am njiit, mais am na nu mu noo war a mel si biir parti bon, parce que war nga gaaf comme niñ koy waxee am njiit. Beneen bi it war nga am base yàgg goo xamante ne gi am nga légitimité historique. Loolu bokk na si li war a tax nga taxaw ne man leader la te war nañ ma fal ma jiite parti bi. Waaye loolu yëpp bu fekkee amul, nga taxaw ne damay jiite parti bi, te yaakaaruma ne critère yi nga xam ne mooy tax nit ne leader la wala am naa leadership, boo mën a Serigne Mbaye Thiam mooy ki nga xamante ne moo si gën a yelloo pour ne damay jiite parti bi.
Professeur de droit bi nag di Iba Barry Camara nee na chargé des élections bu Parti socialiste ci droit am lay nekk, bu dee leneen nekkul ci xelam.
Mais nag ndikku nag dafa war am àpp. Donc surtout que temps yi dafa am urgence, il faut que Parti socialiste tamit xoolaat dëgg-dëgg boppam. Il faut que ñu nommer kenn koo xam ne kii effectivement dootul nekk koo xam ke dañ ko nommé rek affaire négandiku, mu nekk intérimaire, mu nekk kenn nag koo xam ne kii moom mooy effectivement secrétaire général bi. Moom dafa ne quelle que soit situation bi daal, su fekkoon ne si moom rek la, donc dafay continuer donc di travailler ak donc l'actuel président.
Maintenant, est-ce que loolu ba tey moom moo koy yëngal wala déet? Ba donc on verra bien.
Situation bi nu mel mun na indi jafe-jafe ci biir Parti socialiste gannaaw feuilleton ñoom Khalifa Ababacar Sall.
Malaise moom si biir parti mënul ñàkk, mais nag loo gis dañ koy waxtaanee. Parti bu mel ni Parti socialiste, li nga xam ne moo ñu war a tënk mooy circulaire bi nga xam ne suñu camarade regretté Ousmane Tanor Dieng bindoon nag ne nañu commencé renouveler. Bu ñu renouveler ba pare, fal secrétaire général parti bi, soog a mën a dem congrès, te loolu yegg guñ fa.
Indi woon crise bi au sein PS ba nga xam ne bii moom moo tax ñu dàq ñenn nit ñi, Khalifa dem créer parti am, affaire yooyu. Mais moi je dis que problème boobu ba tey ça Moussa devient actuel. Ñoom Khalifa, ñoom dañ ne woon en tant que parti socialiste waruñu dem di bootu ci kenn. Ñoom mën dem sax parce que am nañ pouvoir boobu.
Ci àpp bi nga xam ne moom la ñuy jox ki nga xam ne moom mooy toogagum ci bopp Parti socialiste, Gorgui Ciss nag di xamle amul benn texte boo xam ne ci seen biir parti prévoir na li nu mel. Kon Aminata Mbengue Ndiaye mun naa toog ci poste bi ba congrès ñëw te kenn mënu ko inquiété.
Dem ca bitim réew, ànd ceeg Modou Fall, doore ko ca Guinée ak Cellou Dalein Diallo bi ne gagné na élection présidentielle yi.
Niki démb kon la jël yi la kaddu jàkkaarloog ñi nga xam te ni ñoo di ay militant, moom Cellou Dalein Diallo nga xam te ni moo di opposant bi gën a nemmeeku ci régime Alpha Condé. Ñi nag gannaaw nag scrutin yi nga xam te ne amal nañ ko dibéer gi ñu génn, moom dana ca génn jël ndam li, daana ko sax da ko dëggal. Nee na nag ca premier tour la koy amee. Nañu déglu kon Cellou Dalein Diallo ci micro Barka Ba, di ndaw lañ fa bi ñu fa yónnee, di suñu envoyé spécial.
Mes chers compatriotes, malgré les anomalies qui ont entaché le bon déroulement du scrutin.
Malgré li ñu nemmeeku ci wàllu jafe-jafe ci wàllu fichier ak li nga xamante ni moo di wàllu wot gi, li génn nag ci urne yi moo di sama ndam, am naa ndam. Maa ngi woo nag bépp doomu Guinée, bépp compatriote ci sax ci jàmm, di féliciter ñëpp ñi àndoon ak man, mouvement yeeg ñëpp ba jàpp ci ndam li, di leen ni rek nañu taxaw daal di défendre kon suñu ndam lii. Cellou Dalein Diallo doon addu kon ci micro Barka Ba ak Missa Ndoye, di ndaw ya ñu demal fa fee ca Guinée. Ca génnam googe nag, CENI ñi nga xam te ni ñoo ŋànk wàllu compter lii di waay yi ci élection yi, ñoom nag daal dinañuy génne ab communiqué ni may ñu benn candidat di def li ni mel. Ñoom laata ñu koy génnee rek, yokk nañ ci ne sax ni ñoom CENI rek war a mën a génne yi le résultat. Cellou Dalein Diallo nag, li mu yëkkati ci ay kàddu ni moom gagné na, loolu rek la engagé ba pare, loolu lu nul la. Dañuy dem ca Côte d'Ivoire. Foofu itam lañ fa nemmeeku moo di am na ay tension, di ay jàppante ci ay manifester yi nga xamante ni amal nañ ko jëmale ci élection présidentielle yi ñu dëkkmal te mën a am 31 ci weeru octobre. Benn doomu aadama ñàkk na ci bakkanam, mu am nag ay gaañu gaañu yu bëri yañ fa nemmeeku. Moonte day mission bu Afrique de l'Ouest moom nag waxtaan nag opposition bi ak ñi nga xamante ni ñoo ne ci pouvoir bi rek ngir ñu dalal yëf yi ba élection yi jub si. Ca Soudan, procureur bi nga xamante ni moo yor cour spéciale, cour pénale internationale di CPI, Fatou Bensouda, moom nag ni ki gaaw gi mu ngi fa amal fa ab visite officielle. Gaaw nag 18 ci weeru octobre la fa ne nekk nag bu njëkk bu muy wàcc foofe ca Soudan, daal di gannaaw rek révolution bi nga xam te ni amoon na fa ci atam 2018. CPI moom kon ak Khartoum, procureur bi nag danañ fa waxtaanee li nga xam te ni moo di jugement ki fa nekkoon njiitu réew di Omar El Bachir, Omar El Bachir, nga xam te ni ay ñaawteef la ñu nemmeeku woon ni moom la fa def. Donald Trump ba tey yëkkati ay kàddu jëmale ca Soudan, nee na rek dana xaatim kon ab accord boo xam te ni dana génne Soudan moom ca boppam ci liste yi nga xam te ni dañ ko ca dugal ci dëkk buy jàppale terroriste. Nee na gannaaw rek Soudan comme que nangu na ni dana génne ci koppar ci lu tollook 365 millions dollars ngir jagleel ko rek victime yi nga xam te ni ay américain la ñu woon te loru foofe ca Soudan ci ay attentat yoo xam te ni terroriste yeeg fa def ci atum 1988. Donald Trump xam ne li ni mel ci ab tweetam.
Ba tey États-Unis, ñu jàpp ni juróom benn ci ay agents militaires yi nga xam te ne ay russe lañu, ñoom la ñu teg loxo foofee ca États-Unis. Lañ leen di tuumaal moo di wàllu cyber attaque kon yi nga xam te ni rek wër na àdduna képp lañ koy def. Juróom benn yooyee ñu ne kon la ñu njëkk a def rek moo di cong li nga xam te ni moo di réseau électrique bu Ukraine. Bañ ca tegee daal di dugal seen yoxo ci élection France yi nga xam te ni ci atum 2017 la, waaye itam Jeux olympiques yi nga xam te ni 2018 la woon. Loolee ki nga xam ne di jëwriñu Amérique bi yor wàllu yoon, di ministre américain de la justice, ñoom lañ leen toppee ne nañu rek def nañ li nga xam te ni mooy ay ñaawteef yu ci bari ci wàllu informatique yi nga xam te ni xel xalaatu ko yu gën a garaaw ci àdduna bi. Mbokk yi, fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi. Cheikh Tidiane Diaw ma lay paas lenge yi.
Jërëjëf Mamadou Fall. Fati, laata ma lay jox kàddu gi sax, ci bitim réew ba léegi, ñu ngi xibaar génn àdduna Bruno Martin, nekkoon fi gardien équipe de France jamono yi passé rek, voilà, Auxerre, nekkoon Montpellier tamit. Ci je pense que poste bi mujj yi ma nga woon ci administration Montpellier. Moom nag crise cardiaque la amoon ba ñu interné woon ko hôpital. Sànq ci suba la génn àdduna.
Ndeysaan.
Yàlla àtte ci yërmandeem.
Amiin, yal na ko borom bi àtte ci yërmandeem. Maa ngi itam keneen ku génn àddina te Sénégal xamoon ko, mu fësoon lool ci taxawaay bi jàngu bi, Sega Bass. Ku ne xam na nag jéego yu am solo yi nga xam ne daan na ko def, wayam yu neex yi, baatam bu neex boobu mu daan jagleel Mariama mu sell mi. Ñuy jaale communauté chrétienne bi nekk fii ci Sénégal, particulièrement Daniel Diouf bu rédaction bu Télévision Futurs Médias, di ànd ak ñoom naqar bi. Jaajëf Modou Fall, rendez-vous demain à partir de 6h30.
Incha Allah.
Maître Fall, tey ngay wuyoo.
Waaw, tey.
Jërëjëf. Laay Cissé moo indi boobu. Xam nga sànq ba léegi maa ngi naan ndaanaan day mëne ci bii boor, mëne ci bële boor, mais xamoon naa bii boor, bële boor moo ma réeroon. Merci beaucoup Laay Cissé ah pour Maître Fall.
Doyen.
Demain.
Doyen, maa ngi lay nuyu.
Xam nga doj boobu laay da koy bañ, da koy fente ba tëdd ci suuf.
Chérif la bëgg a xañ junni rek moo tax.
Jërëjëf Modou Fall, rendez-vous demain à partir de 6h30. Laata ñuy dugg ci jàngat beeg dalal sunu invité, ñu def taxaw seetlu ci.